Waaw, màggal gi li tax sëriñ bi woote ko day mën ngaa bañ a xam tax-taxu sëriñ bi, waaye bokk na ca mbooleem yonent yi wàcc ci alquran, Yàlla tudd leen, ñu mën caa jël ku mel ne ulul asmi, muy juróomi yonent yi nga xam ne xëy na ñoo gën a yëkkatiku ci ñi Yàlla indi ci yonent yi. Kenn ku ci ne Yàlla dalaa natt woon, génne la sa dëkk, nga am la nga am. Sëriñ Tuubaa nag taxawaay bi mu taxawaay, Yàlla da koo nattu, génne ko dëkkam muy Sénégal. 33 ans mu def ko ci loxoy tubaab bi, nattu yu tar lool. Sëriñ bi kenn mës a gis ci àdduna ku woote ab bis di sant Yàlla. Sëriñ Tuubaa ko njëkk a def, moo ko mujj am. Kon mel na ni natt yi ko Yàlla natt woon, sëriñ bi da cee amee tawféex goo xam ne li mu daj moo ko may li mu am. Li sëriñ bi am nag, noppay ga toll noonu la màggalu Tuubaa toll. Moo tax tey jii may wax ak yow, màggalu Tuubaa mooy seul bis boo xam ne partout ci àdduna bi yëg nañ ne tey la màggal. Bis bi gën a rëy ci àdduna, ñu koy wax carnaval de Rio, ma nga ca Brésil. Bis boobee day foofa ca Brésil, bis booba bu xewee ca Brésil muy carnaval, ñun waa Sénégal xamuñu luy carnaval, duñ ko yëg sax. Waaye bu màggalu Sëñ Bàmba gi dikkee, fu waaye nekk ci àdduna bi ak foo mën a toog ci espace yi àdduna bi, di nga yëg ne bisub Sëñ Tuubaa bi ñëw na. Bis boobee nag sëriñ bi dafa woote ne kaay leen santale ma Yàlla. Lan mooy sant?
له في الهيتا بالجسم تكرار، لأنه للهدى والنور جرار. قلبي له في الهيتا بالجسم تكرار، لأنه للهدى والنور جرار. يلوم جسمي يدا بن في الجلوس بلا علم ولا عمل والنفس خرار. ما زال للخيريات وهو يجذبه، ولسعادتي دابا وهو خرار. يلومه وهو في خير وفي كبال، بإذن ربي والمحبوس مبرار. قد حاق جسمي ما القلب يطلبه من المناخب تسويف وإسرار. فاليوم وجهت وجهي تائبا أبدا لله توبة من أدناه غفار. غفار ليغفر صونه بوافكك كبالي، بمن علي لترك ثوره هار. بمن يخاطبني في ثور روضته، بيتان من قول من بالغرف أبمار. سرمان تحب وإن ستر بك دار، وحال من دونه سال وأوهار. لا يمنعنك بعد من زيارتي، إن المحب لمن يهواه زوار. إليك قد تبت من قولي ومن حمالي ومن جميع الذي قد كنت أختار. وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك التجاوز ما حب أو سار.
Teggin ala kulli xaal, ñun murid yi ñoo ko war di jàngale ci àdduna, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo jàngale yoon wi kat, Adduna bépp war nañoo xam ne melow Cheikh Fall mooy ak taalibe, te ak taalibe am na solo ba nga xam ne bi Sëriñ Touba dikkee ba ci yéen Jolof, woolu na Sëñ Fallou ne ko man aw ma doom, aw ma jarbaat, aw ma rakk. Ginnaaw Sëñ Touba moo mën a jële ci boppam jarbaat ak rakk nag ak nijaay, kon lañ ci jublu mooy ak taalibe. Loola nag tax na ba Sëñ Fallou naan yaa ayyuhal sayqu nafisu murtaja yaa fatihan ma qablu kaana murtaja bixtubu nabi watul irada lakum li kay azabi qarin aada min baxdi mastaraftumuha minni azaytuha lakum bi xayri man ni. Ñun murid yii fi nekk war nañoo xam ne suñu digg ak Sëñ Tuubaa ak taalibe rek moo koy laytaay. Ak taalibe nag fu ne la jekke ci àdduna, waaye fii la gën a yàlle def fam safe. Képp ko agsi ci barab bi ci màggal gi, loo ormal sa bopp ormal ko dëkk bi doyut, ndax Sëñ Tuubaa kun war a ormal la, kun war a ber la, rawatina pàkkam bii di Tuubaa. Ndax fii Sëriñ Tuubaa am na fi juróom-ñaari at. Génn gi mu ko génn mooy liggéey woon lislaam, te ndam li di ndamul Sénégal, ndam li di ndamul nit ku ñuul, waaye ndam li di ndamul lislaam. Ginnaaw sëriñ bi daa génne woon ci dëkk bii Touba, dem Mbàkke Bari Jolof, am fa ab diir ngir waajal dem ci tukki bi. Ñun ñi nekk ci dëkk bii, sëriñ bi bëggoon ko ba wax ca tarjumaanu raaya Touba rasulullah, ñun war nañoo àggaat sunu pas-pas, ormal sëriñ bi, ormal dëkk bi. Ibulaay, lii mooy ormay.
Léegi beneen sama ñaari question li ma la bëggoon laaj mooy.
Waaw.
Maanaam sëriñ mag bi.
Waaw.
Bu lan moo tax mu woote màggal gi, ak màggal gi sëriñ mag bi lan la ci digle?
Waaw, màggal gi li tax sëriñ bi woote ko day mën ngaa bañ a xam tax-taxu sëriñ bi, waaye bokk na ca mbooleem yonent yi wàcc ci alquran, Yàlla tudd leen, ñu mën caa jël ku mel ne ulul asmi, muy juróomi yonent yi nga xam ne xëy na ñoo gën a yëkkatiku ci ñi Yàlla indi ci yonent yi. Kenn ku ci ne Yàlla dalaa natt woon, génne la sa dëkk, nga am la nga am. Sëriñ Tuubaa nag taxawaay bi mu taxawaay, Yàlla da koo nattu génne ko dëkkam muy Sénégal. 33 ans mu def ko ci loxoy tubaab bi, nattu yu tar lool. Sëriñ bi kenn mës a gis ci àdduna ku woote ab bis di sant Yàlla. Sëriñ Tuubaa ko njëkk a def, moo ko mujj am. Kon mel na ni natt yi ko Yàlla natt woon, sëriñ bi da cee amee tawféex goo xam ne li mu daj moo ko may li mu am. Li sëriñ bi am nag noppay ga toll noonu la màggalu Tuubaa toll. Moo tax tey jii may wax ak yow, màggalu Tuubaa mooy seul bis boo xam ne partout ci àdduna bi yëg nañ ne tey la màggal. Bis bi gën a rëy ci àdduna ñu koy wax carnaval de Rio, ma nga ca Brésil. Bis boobee day foofa ca Brésil, bis booba bu xewee ca Brésil muy carnaval, ñun waa Sénégal xamuñu luy carnaval, duñ ko yëg sax. Waaye bu màggalu Sëñ Bàmba gi dikkee, fu waaye nekk ci àdduna bi ak foo mën a toog ci espace yi àdduna bi, di nga yëg ne bisub Sëñ Tuubaa bi ñëw na. Bis boobee nag sëriñ bi dafa woote ne kaay leen sant le ma Yàlla. Lan mooy sant? Sant mooy li féete kaw mboolem jaamu Yàlla yi, xibaadaat yëpp cant moo leen féete kaw. Sant mooy li nga xam ne da ngaa àgg ci di ko sant ba lottu ca, nga wóor nit ñu defal ko, te loolu Sëñ Tuubaa def. Te buñ fàtte ne ci alquran Iblis waxoon na Yàlla ne ko dinaa fexe ba li ëpp ci jaam ñi duñ la sant. Kon bu Sëñ Tuubaa wootee ak cant, mooy dafa wax Iblis ne ko dinaa fexe ba loolee nga wax du am, te dinaa woo julit ñi ci ñu woote sant suñu borom. Bu ko defee ndekete sëriñ bi kaay leen sant la ma Yàlla mooy kaay leen weddi waxi Iblis, kaay leen jëm ci Yàlla, kaay leen yokku tawhid, kaay leen am taqwa, kaay leen yokk seen imaan seen digg ak sunu borom. Waaye sant daa am ay garaat. Ibulaay, sant toroxlu moo cay jiitu. Sant àndut ak sol lu cëkk, sant àndut ak wane saw yaram, sant àndut ak puukarewu, sant àndut ak rëy, àndut ak nay, àndut ak ngistal, àndut ak siis, àndut ak iñaan. Sant yaatu la àndal, sant berne la àndal, sant jàng alxuraan xasida àndal, sant sunna la àndal. Ba demee ci xasida ak jës bu bi ñu Sëriñ Tuubaa di soññ ci mag gàmmu, dane na ngeen fexe ba def ca ay ñam te ngeen berne wu ca, waaye ngeen teg ko ci sunna. Taazimu bi sunnati yaquuduna li jannati bi izdiyaadul minnati li muxlisin muazam. Kon ñi ñëw fii ci jumaa ji di sant ak ñi ñëw ci Touba, nañ xam ne sant gi ñu sëriñ bi woo ak jaamu Yàlla la gu raxut dara. Sant la goo xam ne itam dëgmal ndigalul sunu borom la, waaye tawfiix gi Sëriñ Touba defal Yàlla mu di ko sant ca la ñu woo, te buñ ko defee gore, buñ ko defut nag duñ xam ñooy ñan ci biir Sëriñ Touba.
Jërëjëf sëñ Xaadim, sant nañ bu baax a baax a baax.
Waaw.
Màggal gi Sëñ Tuubaa benn appel la mos a moote.
Waaw.
Muy ñëw leen sant la ma Yàlla.
Waaw.
Waaye man Ibulaay da màggal gi.
Waaw.
Fa amul ceebu naar wala mbaxalu Saalum du ma ñëw.
Waaw, ceebu naar baax na lool, mbaxalu Saalum baax na lool, waaye Ibulaay ba tey Sëñ Tuubaa lenn la mos wax ne kaay leen def la ma ko. Waaye lottu ci de, daa sant Yàlla ba gis tawfeex yi ko Yàlla defal, mu bëgg jullit yëpp maasee tabbi ca cant ga. Sëriñ bi wax benn baat boo xam ne daa laaj settantal. Xam nga mooy lan? Képp koo xam ne sa mbég sama mbégte la. Sëñ Tuubaa waxut murit, waxul xaadir, waxul laayeen, waxul sax jullit. Koo xam ne mbégum Sëñ Tuubaa sa bég la rek, su bis bi del seetee na nga ko santale Yàlla. Ndekete kon ku ñëw Touba ak foo mën a toog ci àdduna bi di santale Sëñ Tuubaa Yàlla, tàbbi nga ca cantuk Sëñ Tuubaa gee, te Yàlla dina la ko fay nag, ndax Sëñ Tuubaa lu ko waay defal mu fay la. Kon mbaxalu Saalum yi ñu ci wax ak ceebu naar yaag ya ca aju ila axiri naan ya, mooy na ko Sëñ Tuubaa waxee rek, bi sukkarin aw laxami, yu sedd yu saf suukar yaag yu waxee yëpp baax na. Ñoo ngi bég bu baax ci waa Yakhine TV.
Duñ tëj te ñaanal lu ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha Jumaa ji mu war a tàmbali, Yàlla na ko tàmbali.
Waaw. Basir. Waaw.
Eggaleel ko boppam.
Waaw.
Sëñ Xaadim, si Mountakha ku jërë ñaanal.
Sëñ Muntaxa Bu ñëwoon njëkk alxuraan di ñëw, aw turam dina lamb ci alxuraan. Sëñ Muntaxa dafay sëtub sëñ Tuubaa bu am cëru doomi sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa dafay ku bari ay ndam, ku rëy ay jëf te néew ay kàddu lool, melaw Seera Faal la. Sëñ Muntaxa dafay koo xam ne boo nattee ak xilaafam dafay mel ni ku jël mbirum sëñ Abdou Lahad di ko doxal, waaye boo xoolee toogunam dafay mel ni ku jël mbirum sëñ Saliou di ko doxal. Kookee mooy sëñ Muntaxa. Ñu ngi nodd. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.